Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Salaamaaleykum waa Khelcom 221 TV, comme ni ngeen ko baaxee di ko topp ci site bi di internet Khelcom 221. Tey ñu ñëw leen fii ci diwaanu Mbacke Kajoor. Mbacke Kajoor nag, ku ko wax wax taarixu murit, ndaxte fi la yoonu murit sosoo. Te it ku ne xamante ne si ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara matu lim amoon ci li nga xamante ne si ne mooy ci sëriñ bi, ba tax na fii la wàcce ab liggéey. Te it mag ñu bari ci ñi àndoon ak moom fii leen amee ngërëm. Kon mu mel ni Mbacke Kajoor dafa nekk loo xam ne taarixu murit bu yaatu la, ba tax na murit yu bari dajaloo ren fi ngir sant le ko bi si ngir sant Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci bis bu sell bii. Waa Khelcom 221 nag, comme niñ leen ko baaxoo di defale saa su nekk rek ci jotaay yu fasante yooyu muy Khelcom ak lépp loo xamante ne si ne murit yi dinañ ko bëgg di diglu wala dinañ ko bëgg di seetaan te mënuñu faa teew, waa Khelcom 221 TV ñëw ànd ak ñoom dégtal leen ko ci point yu fasantikoo ak gox yu fasantikoo. Kon daal tey ñi ngi fii nga xamante ne si ne mooy Mbacke Kajoor, di ñi ngi yemoo ak àllar ak talaata, yemoo ak le 12. Loolu moo di màggalu Mbacke Kajoor bi nga xamante ne si ne waa Khelcom 221 ñoo ko ànd ak yéen di ko topp. Ñu ànd ci ak suñu réalisateur, ànd ci ak ay suñu cameraman, ñëpp ñoom ñi ngi ci biir ngir lan? Ngir lépp bis bi jag rek. Kon dañuy dagg tagandi ko foofu rek ànd ak ñeneen. Salaamaaleykum waa Khelcom 221 TV, ñu ngi leen di ziare. Tey ñu ñëwoon ci dëkk bu sell bi di Mbacke Kajoor ci wàccaayu màggalu Mbacke Kajoor. Ñu taxaw fi ak benn fondation bu nu naan fondation Serigne Bara. Ci makkaan boobu ci la nekk di ànd ak ñoom liggéey bi comme ni ko seen bi baaxoo defee chaque jour ci événement yu nekk. Mu mel ni moom événement yoonu murit bi rek ak événement tarixa yi ci lay topp. Kon danoo taxaw ak fii benn fondation Sëñ Bara, ñu ñëw ñoom tamit am ay kii bernde yu am solo yu ñu def ci màggal gi. Léegi nag ñu taxaw ak ñoom di leen laaj, ñi ngi taxaw ak jëwrin ji nga xamante ne si ne mooy jëwrinu zone Dakar bi. Kon moom la ñuy laaj ndaka la dunde màggal gi ak wàccaay bi.
Ok, auzubillah, salaamaaleykum, bisimilah. Maa ngi siyaare waa télévision bii nii, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax, te siyaare waa fondation bu baax a baax a baax a baax, di ci jiital nuyoo bi suñu jëwriñ sëñ Cheikh Thioro, jëwriñ général, di jël nuyoo beeg siyaar bi di ko teg ci loxoom mu jàlleen ci mbokk taalibe bi yëpp. Di siyaare suñu jëwriñ suñu Ablaye Sène mu yor jëwriñu zone Dakar bi, di leen siyaare bu baax a baax, tey santaat Serigne Touba bu baax a baax a baax, tey ñaanal Serigne Moustapha xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, saa borom yàggal ko fi lool ba taxawaay bi mu am ci yoonu murit am ko ci yoonu Serigne Bara bi, suñu borom kattanal ko bu mu àggale ko. No ko noonu di ko ñaanal njabootu Serigne Bara gi yëpp. Waaw kay, gannaaw loolu di leen santaat bu baax a baax a baax a baax. Ñun nag ay ndaw lañ yoo xamante ni si dañoo jóg pour liggéeyal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Ndongo li di wax ak yéen mooy Serigne Baye Mor Dieng, di jiite communication bo zone Dakar bi, di xew ndongo lu xeebu lool.
Buñ ko doon laaj zone Dakar bi naka lay doxee ci maanaam membre yi, ndax mi ngi yokku ak ban ko soseeg léegi, maanaam yàgg na wala yàggul, naka la zone Dakar bi di doxee foofu daal?
Waaw kay, ñoo ngi santaat bu baax. Maanaam liggéey bi moom wax dëgg fa yàlla ñu ci gis suñu bopp baax a baax a baax a baax, ñu gis suñu bopp baax, ndaxte zone Dakar bi biñ koy soogaa taxawal xëy na membre yi bëriwul woon, ba jëwriñ doon na ko xalaat, doon na xalaat pour taxawal zone Dakar, mais gisoon na ne membre yi xawu ko woon a takku. Mais suñu borom dañoo dimbali ba bañ koy taxawal mën naa ne li toll si ay juróom nit, juróom benn nit la woon. Mais ba fi ni may wax ak yow nii suñu borom dimbali nañu bu baax a baax a baax ba membre yi ñu ngi yokk. Maanaam man mi nga xamante ni si maa yor communication, daanaka mën na du ma toog semaine te du ma dugal kenn ci groupe bi. Kon loolu maanaam ak yokkute la, te loolu dañ koy sante Serigne Touba bu baax a baax a baax, di ko sante Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Fondation wax dëgg fa yàlla gis nañ suñu bopp bu baax a baax a baax a baax, wax dëgg fa yàlla waxuñu ak par, waxuñu ak dara, nañ ci gis suñu bopp bu baax, ndaxte ndawi zone Dakar ña fa nekk ku ne xam ne ne Dakar maanaam xat na lool te tamit doy na waar lool. Kon ku fa nekk di jéem a liggéeyal sëriñ bi, yaakaar naa loolu maanaam ak pas-pas kese moo la ko mën a may.
Kon mën naa ne ay ndaw yu am pësteef nañ, am pësteef lool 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 lool. Wax dëgg fa Yàlla, buñ ci limee dañuy jum, maanaam ñëpp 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 am pësteef. Wax dëgg fa Yàlla, zone Dakar bi nag maanaam seeni programme moom daanaka taxu koo demee noonu, ndax ban ko créé, ban créé zone Dakar bi yàggul, ndax dañuy def dimanche bu nekk chaque 15 jours, dimanche bu nekk ci mois bi ñu dajee Masalikul Jinaan, ndax foofu mooy bërëb ba nga xamante ne si mooy bërëb bu yaatu boo xam ne mën nañ fa dajee, mën nañ faa liggéeyal Serigne Touba. Dañuy def dimanche bu nekk ñu fay dajee, dimanche bu nekk si mois bi dajee fa, sottante ay xalaat, yokkante pas-pas, dajee jox defante fa ay berne bu baax a baax a baax a baax a baax. Te it mbooloo mi ñi ngi teew, ñi ngi teg, wax dëgg fa Yàlla am nañ pësteef ci côté boobu. Kon ñi ngi ñaan saa borom dolliwaat pësteef bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi koy ñaan Yàlla bu baax te Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Liggéey bi rek ba léegi ñu ngi ci jëwrin yi, jëwrinu zone Dakar bi moom lañ doon dénk suñu micro. Léegi dañuy jàll ci jëwrinu Touba ji nga xamante ne si ne foofu la fondation bi juddoo, foofu la base bi nekk, muy sëñ Cheikh Thioro Kane. Moom moo jiite fondation Touba, moo jiite zone Dakar, moo jiite zone yëpp daal, mooy membre, mooy jëwrin ji nga xam ne si ne daal mooy jëwrin général, moom lañ ko mën a tudde. Kon jëwrin Cheikh Thioro Kane moom lañ bëgg a laaj naka la fondation bi di doxee ak naka lañ waajale waa màggalu Mbàkke Kajoor gi ak wàccaay bi naka la nekkee, ndax metti na wala méttiwut, ak ñaata fan lañ fi am di waajal màggal bi, ndax ñi ngi xalaat ne boobu ba léegi ñi ngi berne, muy tey ci suba ak démb.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi Seydina Muhammad, di sant Serigne Touba, di yeesal sunu yaakaar ci Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké, di ko santaat bu baax, di ko santaat bu baax, di wax na jërëjëfe Cheikh Mamadou Lamine Bara. Am nañ mbégte lool jàkkaarloog yéen ci fii ci dëkk bu sell bii di Mbacké Kajoor, nga xam ne si mooy sunu yitte. Ban fi jógee daaw lañ fi commencé woon waaj ba niñ fi exploité ren. Ñuy santaat Yàlla bu baax nag, di gërëmaat Cheikh Mamadou Lamine ci taxawaay yi nga xam si amal nañ ko fi, ndax amoon nañ yéene am taxawaay yu ñu fi am, waaye taxawaay mujj na kawe lool. Ba tax ñu ci sant bu baax, delluwaat bu baax rek di siyaare ak di tuubalaat Cheikh Moustapha Mbacké mi nga xam ne si moo fi nekk di xalifa Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké. Te it ñu tënku ci moom di dox ci ay ndigalam rek, noonu lañ koy defee, di sant njabootu Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké gépp. Ginnaaw bu ñu ñëwee ñu ñëw sant waa fondation Cheikh Mamadou Lamine Bara, ñu ngi leen di sant bu wér a wér a wér, di am mbégte lool. Wax dëgg Yàlla, fondation bi bëgg rek lañ ci def ak yaakaar ju dal, ndax biñ ko taxawalee yàggul, waaye saa su ne sëriñ bi di ci feeñal kéemaanam. Ku nekk gis na fondation bi mu taxawee yàggul, waaye macha Allah ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ñaan rek Yàlla mot li yéene yëpp, comme ni ko sëñ Baye Mor Dieng waxee, muy ci zone Dakar bi taxawaay bi ñu am moom la zone yëpp am, ndax boo xoolee mbooloo mi xëy na mays nañu ëpp mbooloo, waaye buñ jëfee da nga yaakaar mbooloo mu bëree bëri ñoo ko def. Te mu tey wax dëgg Yàlla sant nañ Yàlla baax ci mbooloo mi, ndax fi mu toll nii biñ koy taxawal ku ñu waxoon dana am at yi toll fii duñu ko gëm, waaye liñ ciy sante mooy dañoo xam ne woowuñu kenn ci sunu baay, woowuñu kenn sunu yaay, dañoo woote ci Cheikh Mamadou Lamine Bara. Cheikh Mamadou Lamine Bara moom géej la, dafa yaatu, boo wootee fu ne nekk, fu nekk la nit di jóge, te jiite gi ñoo ñëwaat foofu, ndax ñun jiite ñoo ñëpp pësee fuuf, gën ñoo xam mbir mi ni ñu doxe, te it gënuñu leen kaa bëgg, waaye njiit dafa fekk mënta ñàkk. Waaye ku ne xam ne fondation bi ay borom xam-xam ñoo fi nekk, ñu bëgg liggéey bi ñoo fi nekk. Ba tax na daal ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax ci tawfeex gi ñu tawfeexale ñu nekk ci liggéey bi Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké, di ñaan Yàlla sàmm fondation bi ak ñi ci nekk ñëpp, aar leen bañ eggale seen yéene ñëpp ci barkeb Serigne Touba.
Macha Allah, jëwrin, kàddu yi am na solo. Mu mel ni jëwrin Cheikh Thioro moo jiite zone bi nga xamante ne mooy zone Touba, mu nekk zone mag. Léegi jëwrin Cheikh Thioro, buñ ko doon laaj ndaka la dundee màggal gi ak wàccaay bi, ndax bernde yi bari na fi, te it teewlu na ni zone Dakar ñi ngi fi, zone Louga ñi ngi fi, mu mel ni am na lu mel luy tolloog ci ñetti zone, ndax ñetti zone yooyu yëpp ñu mel ni fondation Sëñ Baara ak màggalu Sëñ Baara ñu ñëw baas fi baas bu rëy, def fi ay xéewal yoo xamante ne yu mucc ayib, ndaxte joxe nañ fi ay ndékki, joxe fi ay ndox, joxe fi boisson, joxe fi añ, joxe fi lépp, waaye lépp ngir Serigne Bara rek, ndaxte ñoom Serigne Bara rek la ñuy liggéeyal, muy fondation Sëñ Bara. Léegi buñ ko doon laaj ci wàccaay bi, ndax am nañ ci jafe-jafe wala lépp jàppandi na daal?
Waaw, Cheikh Abdou Lahad, ñoo ngi lay santaat bu baax ci laaj boobu, muy laaj bu am solo. Daa mel ne nag waajtaay yi moom yàgg na, waaye amuñ ci benn jafe-jafe, ndax lu ñu song rek la ñuy xalaat ne moom la ñu war a def, mën na faa bañ a nekkandi, waaye bu ñu doxalee tuuti def lu ko ëpp fuuf. Ba ci màggal gi, ku ne xam na ne fondation bi bi ñu jàppee mbale mi la commencé di màggal, ndax mbale mi la ñu njëkk a ñëw indi fi ay berne, ànd koog taalibe Serigne Bara yi doon bale dëkk bi. Ban fa jógee lañ commencé waajal màggal gi, ku ne xam na ne berne yi ñu fi def, waaye lu lépp amul leen luñ ci yéem wala luñ ci lu kawe ci ñun, ndax dañu xam ne ñun tàmbali rek lañ am.
Waaye sëriñ bi moom moo eggale. Te it dañ ciy santaat bu baax, tax liggéey bi liñ ci amee gën a amee yaakaar mooy wér na ne sëriñ liggéey bi liggéey bu sëriñ bi nangu la, ndax ñun ñi ci kanam xam nañ ni muy doxee. Boo commencé dara da ngay jàpp ne lii mbooloo mu bëree ko war a def, waaye diggante bu gàtt rek ngay doxal romb fa nga doon wax. Loolu nag ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax, di santaat membre yi bu baax a baax a baax, fépp bépp membre muy ñu fekkoon bi ñu koy créé ak ñu dugg tey jii, ndax tey jii rek am na ñu bari ñu ñëw gis taxawaayu daara ji ni mu demee, ñu inscrire ànd ak ñun liggéey bi. Loolu nag sant nañ ci bu baax, waaye bu ñu sant dañuy sant ñi nga xam ne si danoo nekk ba bitim réew, newuñ ci réew mi, waaye am yéene di teew mu jafe leen lool, waaye saa suñu laajee ñu yëkkati seen alal, yëkkati seen i xalaat, yëkkati seen temps di topp daara ji. Loolu ñoom ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ne wax dëgg Yàlla ñi ngi defal daara ji liñ mën ak liñ mënul, waaye loolu Serigne Bara rek moo tax ñu koy def. Yàlla nañ ci dajee ngërëmal Serigne. Santaat bu baax a baax membre yi nga xam ne ñoo lañ fekk si fii muy waa Mbacke Kajoor, ndax ku ne xam ne Mbacke Kajoor ñi fi ne ci ay membre macha Allah, moom benn ci Cheikh Abdou Lahad mi man dañu firnde ak soxna Maguette Bara ak ñoom soxna Amina ak ñëpp taxawaay yi ñu ci am. Bu ñu xasee ba gis kenn ku bokk ci fondation bi rek, yitte yi ñu am mooy teral la, yëkkati la, ndax ñoom duñ gis dara, jëmmi Serigne Bara liggéey bi ngeen bokk la ñuy gis. Ba tax na ñoo ngi beral ak cant bu wér a wér waa Mbacke Kajoor. Dëgg la bi ñu fi ñëwee yàgg na, waaye moom ñu nekkoon suñu kër rek ñooyam, ndax ñoom saa su ne ñu ngi leen di gis, lépp lu ñu yitte woo te nekkul ci ñun ñu dem wuti ko andil ñu ko. Loolu nag sëriñ bi moo tax ñu def, Yàlla na leen sëriñ bi fay. Waaye nag loolu du mbetteel, ndax ku dëkk Mbàkke Kajoor moom noonu rek la mën a mel. Sant nañ leen bu baax, di leen beral ak cant wér a wér, te gis nañ seen jàpp gi ñu jàpp daara ji, di ñaan Yàlla Yàlla mottali yéene yëpp. Bu dee ci côté financement bi, wax dëgg Yàlla daara ji def na ci financement bu am doole boo xam si ñun ñi waxee yow bett nañu, ndax mbale mi la def ci xaalis bu bëri. Daanaka bu ñu la waxoon ne li mu def ci mbale mi xel mën na kaa bañ a nangu, muy xaalis bu takk ñu jëblu ci màggal gi, te ku ne xam ne la defal ci mbale mi dinañ ci màggal gi li ko doublé. Santaat Yàlla baax nag, ndax daaw bi ñu ñëw fii biñ koy tàmbali ndox lañ defoon ak i café, bañ defee ndékkee dox, waaye nag ren santaat nañ baax, ndax ren ku ne xam ne def nañ ay ñam, def lépp lu ñu def ci màggal rek waa fondation Cheikh Mouhamadou Lamine Bara def nañ ko, waaye xeeb ko lool, xeeb ko lool, ndax ki ñu defal dañ kaa xam, te Yàlla dogal ñu gëm ko, wóolu ko, xam fi ñu def. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal na xam nañ ki ñuy defal, ba tax na daal li ñu def am nañ ci ak xeewel, am nañ ci ak xeewel bu baax a baax a baax. Noo ngi santaat Yàlla baax, di ñaanal mbooloo mépp Yàlla sàmm leen, aar leen, dafa leen kattan, dafa leen ay xéewal bañ mën bañ bëgg a mottali seen yéene yëpp. Wax dëgg Yàlla membre yi comme que ñoo ne ci kanam daañu leen santaat ci beneen côté, muy yéene ji am ñoom xamuwuñ kii mooy njëriñ maam na defaru rek. Saa su ne koo ci woo ne ko defal nangam du xalaat ne kii dangay woo ñoom ñoo la mag fuuf, waaye dañ naan la waxal ni nga ko bëggee. Baye Mor bi mën na ci seede, ku ne xam ne moom jëwriñ la ak ñu mel na ñoom, waaye boo leen waxee rek dañ naan la ñun liggéey sëñ bi waxal ni nga bëggee liggéey bi. Loolu nag dañ ciy santaat sëñ Bara, ndax sëñ Bara moo ñaan ay taalibeem doon benn, waaye ci fondation bi laa ko gën a gëmee, ndax dangay gis ku ñëw tey mu wóor ne kii ni mu def boppam la def. Loolu nag ñuy sant bu baax, di wax nañ ci gën a góorgóorlu. Xanaa ñëwaat rek di soññee ci membre yi ñi ne ci daara ji, boo nekkee ci liggéey bu nekkee du dox ni saa boo gisee muy dox da nga gis ay critique, da nga gis ay nit ñuy wax lu ne, waaye da nga xam ne lu baax yombul. Fii ñi fi jaayante woon Sëñ Tuubaa topp ko ak ñi ànd ak Sëñ Bara xëy ñu xëy am lañ am. Am na ñoo xam si sax bi ñu ñëwee Sëñ Tuubaa dañ leen a seen i mbokk dañ leen a génne gedd leen. Kon ñun bu ñu liggéey Sëñ Bara lépp loo xam si dégg nga ko da nga xam ne avancé la. Mbir nag boo ca nekkee te gisoo kenn di wax ci yow, xamal ne li ngay def baaxul. Mbir boo ca nekkee nga nekk ci ren ba déwén gisoo ci kenn ko la roy, war ngaa xoolaat sa bopp. Kon nañ xam ne fondation Sëñ Bara bi daa njëkk a taxaw, waaye daneen yeneen fondation dina am, te loolu la ñuy ñaan, ndax fondation Sëñ Bara daa war a am fépp ay fondation, waaye daa war a am fépp am mbooloo. Di wax ne nañ gën a góorgóorluwaat rek, gën a takku, te xam ne bépp fondation ak fu mën a nekk ñoo bokk lu ñu bëgg, muy liggéey Cheikh Amadou Lamine Bara. Di ñaan Yàlla nañu ci Yàlla defal ndam, defal ko ñëpp ci barke Cheikh Amadou Lamine Bara.
Macha Allah jëwrin, mu mel ni kàddu yi mat na, matale na, am na solo. Léegi nag lenn rek la ñuy laaj mu gàtt lool. Mu mel ni fondation bi waa kër Sëñ Bara la ñu wax màggalu Sëñ Bara, ndax fondation bi chaque année fii lay dal di joxe ay xéewal wala daf koy doog di tàmbali, ak fondation bi mi ngi toll ci ñaata at ban ko sosee ak léegi?
Waaw Cheikh Abdou Lahad, fondation bi ñu ngi ko sosoon le 5 mai 2023, 2022 dañ ko sosoon. Le 5 mai bi jàll la am un an, kon amagul sax 2 ans yu mat, waaye ñu ciy santaat bu baax a baax. Ku ne xam ne fondation bi daaw bi mu ñëwee fii taxawaay amoon na solo lool, waaye mbooloo mi néewoon na. Ren bi ñu ñëwee fii ku ne xam ne espace bi mu jël ci màgg ci penc mi bari na lool, ba tax na loolu ci kanam tuuti dinañ jëm Sëñ Moustapha. Yéen ji am mooy wut fi ab dëkkuwaay, ndax ñun amuñu lu dul Mbàkke Kajoor, te ñun Sëñ Bara la ñam, te Sëñ Bara Mbàkke Kajoor la am. Kon li daara ji li mu wut mooy fas fi yéene am daara ju yaatu, ndax dañoo am yéene képp kuy buñ dem bu ñu Yàlla dimbali li ñu bëgg muy képp ku ñëw Mbàkke Kajoor ak foo mën a dal fondation fekk la fa ak ay teraangam. Te wax dëgg Yàlla sant nañ Yàlla te am nañ ci yaakaar, ndax yoon wii ñu aw xëy na yàggul, waaye sëriñ bi teg nañu loxo, te ñoo ngi ñaan mu dolli ñoo teg loxo, ndax xam nañu li ñuy def nii Du sunu njàmbaar, du sunu dara, xëy na sunu bëgg la, ndimbalu sëriñ bi fekk siñu ci. Di ñaan Yàlla ñu sëriñ bi doolee dimbali. Am nañ mbégte lool nag ci waa daara ji ñëpp, moom ba ci moom Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne si mooy bi ñu ñëwee ci mbale mi moo ñu dalal këram, lépp luñ soxla mu fàkk, comme ni la waxoon ci waa Mbàkke Kajoor rek. Kon di leen santaat bu baax, di leen gërëm, waaye di wax ne Yàlla na Yàlla mottali yéene yëpp ci barkeb sëñ Bara.
Auzu billah, bismillah, barke Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm saa su nekk te di ko sàkku ci yéen ñëpp. Di rafetlu bu baax a baax teewaay bi, di yëkkati suñu kàddu ci kàddu soxna yi rek, yóbbaale mboolem soxna yëpp, bàyyiwuñu kenn, di ziar waa fondation bi yëpp. Macha Allah, am nañ mbégte ak contentement ci ñëpp. Wax dëgg Yàlla, taxawaay bi rafet na, murite na. Liggéey Sëñ Touba nag yomb na, ndax Sëñ Touba moom daanaka boo nekkee ci mbiram rek mu wuy si la, te ñun ñëpp liggéeyal Seexul Xaddim rek moo ñu tax a jóg. Ñuy ñaan Yàlla suñu moom defal ñu jàmm ak tawféex, dajal ñu ci ak ngërëmul Cheikh Mouhamadou Lamine. Di am mbégte ak contentement bu baax a baax si ñëpp. Wax dëgg fa Yàlla, lii gisuñu lu ko gën a kawe, aussi tamit gisuñu lu ko gën a rëy. Ñun ñëpp ñu taq ku nekk tamit, ku ne xam na ni woote ñu wuy si la yombul, te bi ñu wootee ñëpp dañoo bàyyi seen yitte ñëw taxaw si fondation Cheikh Mouhamadou Lamine. Ñu leen ciy jaajëfal bu baax a baax, ndax ku nekk xam na ni yitte yi bari na, ku nekk tamit tey ji am nga daluwaay, wante dangaa bàyyi lépp ñëw ci fondation, wuy si fondation Cheikh Mouhamadou Lamine. Loolu tamit ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax, di ziar ñëpp nag, di kontaan ni ñëpp, macha Allah, ndaxte mbir mi moom du mbirum kenn, mbirum ñëpp la. Du mbirum jëwriñ sëñ Cheikh, du mbirum Soxna Jaara mi yor kii micro bi di wax, mbirum ñëpp la. Bu ko nekk jàppee ni daara ji sa daara la rek, incha Allah nañ ci am lu kawe suñu njorto, am si loo xam ne tamit dinañu kii daal, dina rëy lool. Parce que boo dee xool début bi mel woon nii, moo lii moo la war a mën a xamal ni la tànki Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Serigne Touba da nga koy liggéeyal di yokk, wante Serigne Touba kenn du ko liggéeyal di dellu ginnaaw. Macha Allah, ñu ngi leen di kontaane bu baax te di leen jaajëfal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Comme niñ ko baaxoo di ànd ak yéen rek ci site bi di Khelcom 221, comme ni ñuy toppee màggal gi rek ci li nga xamante ne si ne mooy li nga xamante ne si ne moo di barabu Serigne Bara. Ñu ngi fii ci Bayti. Fii nag fi la Serigne bi wàcce ab liggéey, mooy Bayti nga xamante ne si ne mbooloo mu bari ñi ngi fi di ziare. Te it sëñ Bara dafa yàgg a wax ni Mbàkke Kajoor képp koo xamante ne si ne fekkoo ma fa, boo fa ñëwee ñaan fa soxla, la nga fa bëgg, incha Allah rabbi suñu borom dina la ko defal. Loolee nag murid yu bari yaakaar naa réerewuñ ko, umpalewuñ ko, ndaxte at mu jot dañuy faral di gis ne mbooloo mi day gën di takku, te it day gën di yokk, te it ñu ci bëri seen soxla seen fi ñaanoon daaw suñu borom saafara na ko. Moo waral mbooloo mi kenn ku nekk di jógee fu nekk di ñëw. Barab bii nag fi la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara wàcce ab liggéey, muy barab bu sell, barab boo xamante ne si ne barabu siyaar la, barabu worma la. Barab bi nag chaque àjjuma dinañ koy siyaare ngir mbokki taalibe yi nga xamante ne si ne ñoo fekk feete fii ci Mbàkke Kajoor, ñoom it ñu ñëw di fi diis seeni soxla, di fi fajit seeni aajo. Fii nag ñu ngi koy wax Bayti, mooy Bayti fi la sëriñ bi nekkoon, fi la amoonum néeg, fi la wàcce ab liggéey, nekk barab boo xamante ne si ne bu sell la. Te it suuf si dégg nañ ci mag ñi ñu wax ay wax yu fasantikoo yoo xamante ne si ne nee nañ boo ñëwee ñaan fi sa soxla, wàqi ba mu xóot nga tifli, yaakaar naa ni soxla soosu wala tawat soosu suñu borom ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara dina ko saafara ci lu gaaw a gaaw. Kon Mbàkke Kajoor dafa nekk dëkk boo xamante ne si ne taarix la ci yoonu murit, nekk dëkk boo xamante ne si ne bari na ay ngëneel. Te it ñi nga xamante ne si ne ñoo fi bale, bu fekkente ne si ne da ngaa yor ko feebar nga indi ko fi mu bale ak kër rek wala mu bale ab ëtt rek, yaakaar naa feebar boobee ak lu mu garaaw garaaw ak lu mu metti metti loolee daf koy saafara. Kon mu mel ne suufu Mbàkke Kajoor day dundal ay ruu, tey day defar ay ruu. Kon ñu bari ñi nga xamante ne si ne xam nañ ko saa fu ne wala waxtu wu nekk duñ ko sàggane, dañuy dagg seen itte ñëw di ko siyaare, ñëw di ko wormaal. Ngir lan? Ngir lim leen di jariñ ñoom ñu ngi koy gis ci waxtu wu nekk, saa su nekk. Ndax nit dina jóge fu sori ñëw faj fi ay aajoom, nit dina jóge fu sori ñëw sàkku si fi dara, loolee dina ko yomb lool tey dina yéwén. Moo waral mbooloo mu bari nga gis leen fii ci màggal gi. Taxit waa Khelcom 221 ñoom tamit ànd ak ñoom ngir taataan seeni xibaar, ngir taataan seeni kàddu, ngir taataan seen ziar, ànd ak ñoom màggal gi. Kon lii moo di Bayti.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi fii ci dëkkub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ne moo ko sancal boppam, muy Mbacke Kajoor. Gannaaw bi nga xam ne jóge na ci Mbacke Kajoor gu mag gi fi ko Sëñ Tuubaa Yebaloon mu fekki fa sëñ Amar Fall Mbacke mu mag. Gannaaw ba mu fa defee 8 weer, 6 weer ca Mbacke Kajoor googu la ñëw fii sanc Mbacke Kajoor gii, muy Mbacke Kajoor Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke. Fii ñu nekk nag mooy Bayti. Bayti mooy néegub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke bi nga xam ne fii la nekkoon. Lal bii ngeen gis nii, lal bii ngeen gis nii moo doon lalub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke. Lal bii moo doon lalub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke. Bagage yi ngeen gis nii yëpp yu nekk ci biir nii ak gaal gi ak yi yëpp ak gaal yi tege nii yëpp ay bagage yi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo ci nekk. Ay yére la ci daan def ak ay téereem yi mu bind. Mbooleem bayit yi ngeen gis ñu bind ko ci bayti gi lépp ci mbindum Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke lañ ko jëlee. Barab bee ngeen gis ne mu jàkkaarloog ñun fële, nga xam ne kenn pelengu ko, dañ koo bàyyi noonu mu nekk suuf. Foofu la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke wàcceeb liggéey. Kon loolu moo waral, mooy sababu ñuy ziar si fii ci barab bi di Bayti. Bis bi it mooy 28 fan yi nga xam ne ci la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke feeñoon jamono ci rakkaat ji gàmm ca dëkk bu ñuy wax Touba Mbacke. Moom képp ci doomu Cheikhul Khadim yi ci góor mooy ki gane jamono Touba Mbacke. Kon loolu la leen indiloon ci bisub tey bii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa Xelcom, fii day seen mbokkum taalibe fi ne bu ñuy wax Jibi Kànji ak sëñ Fallou Ndiaye. Jibi Kànji Baye Fallou Daaru Baaxum. Tey ngeen ñëwoon fii ci fi ñuy wax Gis Bamba. Gis Bamba nag borom xam-xam yi wax nañu mooy barab bi nga xam ne Cheikh Ibra fi la fekkoon Serigne Touba jox ko boppam. Wax nañu yoonu murid daal fii la juddoo cib tënk ci waxe wolof, ndax kii moo jëfoon jëf joo xam ne ji ci la ko murid yëpp royee ba tax ñuy topp ku baax ki. Ah, nun nag bu ngeen gisee fekk nu fii ci barab bii nii, Cheikh Ibra dafa amoon doom ju ñuy wax Soxna Aysatu Fall, Soxna Astu Fall. Soxna Astu Fall, ñun daari bi nga xam ne ñoo jàng alxuraan fii ci ndigalal sëñ Fallou Ndiaye mii teew di jëwriñi Taali Cissé mii jëwriñi daayira bi, moom da daan ñëw Kolobaan di ànd ak nun. Mas noo ni fi yàgg na nag, ndax loolu 20 at yi tegal na. Ba mu fi ñëwee nag, bi mu ñu fi indee nag, maa ko ñu wax sëñ Moustapha Diagne, daf noo leeral ni barab bii kat dama koo bëgg a dundal bu déwénee 20 fan ci weeru koor, dama bëgg murid yëpp di ko defe fii. Loolu mooy sama yéen te bëgg ko ànd ak yéen, ngeen jàpp ci. Yàlla def ci déwén ba mu yéesee ba weeru ter ba mu soññul, Yàlla defal bañ nee suba la bis bi ci la wàcc ab liggéey dem Touba. Dénk goo mu dénkan nag barab bii nii ak yéeneem jum fi amoon ngir di ko màggal, loolu mooy sabab daayira bi moom engagé. Saa bi bis bi ñëwee dañuy jële oto Dakar, sëñ Fallou Ndiaye mi moo jël oto bi. Bu ñu xëyee ñëw fii andi fi suñu téere ak suñu xasida ak suñu benn benn yaa ngi ngeen teg seen bët, añ yi fii, añ yaa ngi fii la des, macha Allah. Loolu daayira bi ñoo koy toppatoo ngir dundal ndigalul Soxna Astou Fall. Soxna Astou Fall nag doomi Seex Ibra la. Mën naa la cee jox firnde, am na netaal boo xam ne maa ngi ak moom fii, boo xam ne moom laa ci àndaloon bi mu dénkee barab bii nag. Loolee sabab suñu sàmm ko ci ak bëggam, comme jiitu nañ ca barsàq tam dinañ ko fekki bu ëllëgee bu yemal xiyaam bu ñu gisee xamal ne ko la nga nu dénk kat def nañ ca lan man suñ kem kàttan. At mu jot danañ togg ay ñam ñu doy, danañ tàngal kafe, danañ fi andi ndox, dinañ fi jàng alxuraan, dinañ fi jàng xasida, joxe fi ay bernde. Bu ci kanamee tuuti it dañuy delluwaat ca daara jëm. Loolu daal ci tënk li ma la mën a leeral ci barab bii leen ci xam foofu laa ci lay tënk ngir nin ko soxla woon ni la ko ñeneen soxla woon te ba ñu ñoo guddal. Kon ma jox la Sëñ Fallu mu barkeelu ci rek ñu tënk foofu seen wax sa ba déwén ak jàmm. Salaatu wa
Maaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, man la Fallou Ndiaye Xasaay Touba Colobane Dakar. Maa leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu àq, di leen balu àq, di leen ñaanal jàmm ak xéewal ak tawfeex taysiir barke Serigne Touba. Ni ko Baye Jibi waxee rek, soxlawul sax ma ci xóotal. Waaw, soxna Astou Fall moo nu jox dénkoon lii, gannaaw dafa def mu ji sunu borom nag dana fekk nu koy fekkee rek nuy dundal barab bi ay ko ànd ak ñi fi ñëw, ndax buñ fi ñëw booba jamono yooya Waaye barab bi melul nii, waaye nag lépp xew na, lépp teew na fi mu toll incha allah. Moom daal ñoo ngi sant fay gërëm tey ñaan Yàlla gën a guddal fan yi, gën a dëgëral taxawaay yi rek. Waaw, nu gën a yàgg ñëw, yàgg leen fay fekk, yéen ngeen yàgg nu fay fekk ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Waa Colobane ji tàngal di ko indi fii. Waaw, bañ ko commencé def 1984 ba léegi ñoo koy def, di ko ànd ak Soxna Astou Fall moom Maam Seera Fall, muy ku ñu ànd ak Baye Jibi Kanji ak sëñ Modou Mbaye Baye Fall ak sëriñ Sowru Sarr ak Ablaye Gueye ak sëriñ Dame Diop. Ñu dal fii kër sëñ Abdou Ndiaye di ko def fii ci Mbàkke Kajoor. Defal nañ ko sëñ Modou Aminta Fall 20 at, defal ko 15 at sëñ Cheikh Jëmb Fall. Ci la nekk nag, noo nekk daayira bi nekk Tuub kaw Dakar, Touba Colobane. Ñu koy wax Modou Mbaye Baye Fall, toolu sëriñ Amdi Xari Fall, borom Kawsara Fall, borom ndog yi. Jërëjëf, jaa ngeen jëf, yàlla na ngeen fi yàgg.
Comme niñ ko baaxoo di ànd ak yéen rek saa su ne, ñi ngi ba léegi ci diwaanu Mbàkke Kajoor ci wëy di topp barabu mag ñi nga xamante ne si ne ñoo fi nekkoon. Fii ñu nekk nii nag mooy Ngiis Bamba. Ku ne xamante ne si ne sunu mbokkum taalibe mi di Magu Baay Faal jël na ay kàddu sànni ci ay leeral yoo xamante ne si ne yu mucc ayib la, li waral ngi gis gi ak li waral ñu koy siyaare ak li waral diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Indi na ci ay ponk yu fasantikoo yoo xamante ne si ne yu leer la. Gis Bamba gii nag ñu bari ci mag ñi fasantikoo nañ ci ne fi la sëriñ bi dajee ak Cheikh Ibra. Kon mu mel ni barab la boo xamante ne si ne moom tamit barabu ziar la, te it barab la boo xamante ne si ne barabu boo xamante ne garaat yu bari fi lañ ko takkale góor yàlla yu baree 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 bari fii ci Gis Bamba. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall fii nga xamante ne si ne mooy Gis Bamba fi la tase woon ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ba liggéeyal ko fi liggéey bu mucc ayib, ba nga xamante ne si ne képp koo xamante ne si ne yaa ngi xeñtu Cheikh Ibra wala yaa ngi bëgg Cheikh Ibra, ci loolee ci nga koy toppee, ndax Cheikh Ibra ci loolu la daan dox, ndaxte bëggul dara lu dul sëriñ bi, bëggul dara lu dul ndigali sëriñ bi. Ci la daan xëy, ci la daan gont, ba waral ñu bari jiitu woon nañ ko, waaye bi mu ñëwee dañ leen a raw. Te lim leen rawee mooy teel a xëy ak guddee wàcc ak nangu ndigal ak oyof toy, ci la leen rawee. Ba tax na maqaama bi mu am ak lu baree bari, góor yàlla yu baree bari fi mu leen rawee ci lool rek la leen rawee. Commerce sax boo ko dee def, nit ki bu la ëppee xaalis wala mu ëpp lay place dala ci raw. Mu mel ni kon loolu dafay feeñ, dafa xamoon sëriñ bi fi mu toll ak dayoo bi mu am, mu jox ko ko, bëggul dara, lépp loo xamante ne si ne maanaam xalaatul woon sax ay kër ak ay li nga xamante ne si ne mooy waruwaay ak ya ci aju. Moom dafa foogoon ne lépp lu waay am rek sëriñ bee ko moom, lépp lu waay di wuti boo ko amee sëriñ bi nga koy jox. Ci loolu la tënk woon, ba tax na lépp lu mas a am, muy dërëm muy ñaar dërëm, indi na jox ko ku baax ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ba tax na loolu moo waral diggam ak li nga xamante ne si ne moo waral kóllëre googu noonu moo fas ba waral Mbàkke Kajoor gi ñu teew nii di fi siyaare. Loolu moo Khelcom 221. Kon ñi ngi ànd ak yéen saa su nekk ngir def seen bànneex. Tey nag ñi ngi woon ci diwaanu Mbàkke Kajoor gi nga xamante ne si ne mooy màggalu Mbàkke Kajoor, ngir saytu li nga xamante ne si ne mooy Serigne Bara nekkinam ci Mbàkke Kajoor ak lu jiitu Mbàkke Kajoor. Mu mel ni am na ay gox, ay kàddu yu fasantikoo yoo xamante ne si ne teewlu nañ ko ci, tey diglu nañ ko ci, yu am solo la, ndax Mbàkke Kajoor ku wax taarixu murit da nga ko tudd, ndaxte siiw na lool ci taarixu murit, yaatu na lool ci taarixu murit. Suufam it nekk na suuf soo xamante ne si ne lépp lu fi waay sàkku wala lépp lu fi waay amit, yéemaa nga bañ koo am de, waaye lépp loo xamante ne si ne sabab lu nga ngir am ko fi tam nekk la gën ci yow, suñ borom dina la ko defal, borom dëkk bi dina la ko defal, ndax borom dëkk bi dawul tas yaakaar. Yaakaar joo masam, soxla soo masam, soo ñëwee fii mus faju. Kon waa Khelcom 221 ñoo àndoon ak yéen di nekk ak yéen ci wàccaayu màggalu Mbàkke Kajoor. Saa su nekk ñi ngi wéy ci yéen ak programme yi bu mu mën di doon rek, ndaxte ñoom yoonu murit ak bépp programme, muy programme diine ak programme tarixa, ci yooyu rek ci la ni topp ngir bégal leen, ngir def seen bànneex.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.